Bénisse le Sénégal.
Ci wolof rek, ci bés bu tedd bi nga xam ni daf ñuy fàttali wéyee ndigal bu bàyyee ko ci suñu borom, waaye itam worma bi war diggante doom ak waajur, ban message nga am boo xam ni yaa ngi koy jagleel jullit yi ci bés bu tedd bi?
Damay dooree sant Yàlla subhaanahu wa taala, moom mi nga xamante ne moo ñu mayaat ci mbaaxam ak ci yërmandem waat at gi ngir mën a matal lii di ndigalam, di rendi ngir mu jëmmam. Di wax tamit ñu ngi am xel bu baax di fàttaliku, di ñaanal ñépp ñi nga xamante ne fekke woon nañ ko daaw te Yàlla ci ndogalam def ñu wuute ko ren gii. Di leen ñaanal Yàlla mu xaare leen aljanna te dafa def ci ñoom ak ci seeni njaboot yi fi des yërmande gu rëy. Di sant bu baax imam bi nga mi jiite julli gi, waaye jaaral ci moom di sant imam yépp ci biir Sénégal ci seeni xutba yu ñu gindi di ñu tegaat ci yoon bu baax. Yal na leen Yàlla sàmm, bàyyi leen fi, dëgëral leen, may leen wér gu yaram, ñu dund lu yàgg lool ngir gën a mën a am taxawaay googu ñuy taxaw askan wi, di ñu niital suñu yoon, di ñu gindi, di ñu fàttali suñu diggante suñu borom. Di ñaanal tamit kilifa diine yi, kilifa aada yi ci biir réew mi ak fu ñu mën a bokk. Di leen wax ne seeni dal ak seeni kilifteef ak seeni ñaan, waaye tamit ak seeni xelal gi ñuy xelal ñépp, rawatina ñi jiite, mooy ndëgërlaayu Sénégal gi ñépp ràññee fii ci sunu réew. Yal na leen Yàlla sàmm te may leen gudd fan. Yal na Yàlla teg ci ñoom loxo yërmande, wëral seen cër yu baax a baax. Fi jullit nekk ci biir Sénégal, dajaloo ak sa njaboot ci tabaski gi, maa ngi lay ñaanal tabaski jàmm. Ñiy jóge ci ay bërëb dem ci bërëb, Yàlla fekk def ñu fekk seen njaboot ci jàmm te Yàlla delluwaat leen tamit ci jàmm. Def nañ loolu nag ni feeti dajaloo at yi di koor gi, waaye tamit feet yu mel nii ñépp jublu, ku nekk ak sa gëm-gëm ci Yàlla sunu boroom mi nga xamante ne kenn la, ak nawlante gi, weggante ak wormante gi ñu wormante suñu diggante. Loolu mooy liy dooleel Sénégal te loolu mooy luy bennoo gi dëgër ci biir Sénégal. Tabaski gi nag daf ñuy fàttali ci lii yonent Yàlla Ibrahim alayhi salaam def, waaye tamit ni doomam gi comporté woo ne rek fokk nit am lu muy bàyyi ci bëgg-bëggam, dem jox ko sunu boroom, waaye jox ko tamit leneen loo xamante ne moo ko gën a màgg. Loolu nag daf ñuy jàngal ne ñun ñii am responsabilité tabax fii ñu Yàlla wàccee, tanal ñu fi wala ñu tanal suñu bopp dëkk fi muy Sénégal, li koy dalal ak lu koy jàmmal ci suñu loxo la nekk, lu koy développé tamit ci suñu loxo la nekk. Fu citoyen nekk war na bàyyi ci xelam ne boo matalee li réew mi di xaar ci yow, sa moroom matal ko. Kon nii ñuy dundee ci biir Sénégal, ku ci ne di nga ci gis dal ak jàmm joo xam ne di nga fi mën a toog jaamu sa boroom ba keroog muy ñëw. Fàttewuma nag ne heure bii bu jotee, borom kër yi dinañu jànkonteeg ay jafe-jafe yu bari. Ñii nga xamante ne Yàlla taxawoon na leen ba ñu mën ko matal, ñu ngi leen ciy jaajëfal bu baax, di leen ñaanal Yàlla nangul leen li nga xamante ne mujj nañ ko matal, muy rendi gi. Ñii nga xamante ne def nañ seen kéemtalaay kattan waaye Yàlla dogalu ko, ñu ngi leen di wax ne fàttewuñu leen te di ñaax ñépp ñi ñu dëkkal ñu jàppalante. Te xam naa ne loolu sax vertu bu mag la fii Sénégal, te bu ku nekkee ne ñu ngi jàppalante, lu dëgër ci nit rek mën am dina am nu mu oyofee ci moom ak ci njabootam.
Ma bëggoon nag ñaan suñu kilifa diine yi ak suñu kilifa aada yi, waaye di ko ñaan ci bépp waa réew mi, ne xam ngeen ni démb la suñu équipe nationale dem fee ci jongante gu am solo. Gis ngeen na tamit bu ñu amee ndam naka la réew mi di booloo wee ak di bennoo wee, mu ñuy fàttaliku ne ñun ñëpp bokk Sénégal. Maa leen di dénk yéen kilifa diine ak aada yi, ñooñu noonu ngeen gunge leen ci seeni ñaan ak ci seeni kurus, waaye tamit di ko sàkku ci sénégalais yi yépp, ndax ñooñu fa teewal tey mel ni suñuy soldaar, te bu ñu amee ndam mbégte gi ñëpp lay doon. Di leen ñaan ñu ñaanal réew mi, waaye ñaanal tamit askan wi wérgu yaram, ñaanal ko njaboot gi, ñaanal tamit suñu ndaw ñi Yàlla gindi leen, taxawu leen te dëgëral leen, waaye ñaan naat Yàlla def naataange ci biir Sénégal ba fu nit toog mën a gore ci dara, mën a jaamu Yàlla ci nu mu gën a mën a mate. Di ñaanal tamit ñi nga xamante ne ñoo yor suñu kaaraange, di ñu wattandiku Sénégal ci frontières yi, waaye tamit di ñu aar fépp fu ñu nekk, di aar Sénégal yi fépp fu mu nekk ci biir Sénégal, muy force de défense et de sécurité yi. Ñu bari ci ñoom duñu mën a dem ci seen njaboot bokk ak ñoom feet bi nuñ ko namee woon, waaye loolu mooy lu ñu engagé wu def ngir Sénégal am kaaraange, am sécurité gu tax fu doomu aadama di mën di doxe wala ngay def sa activité sa xel mën a dal. Kon maa ngi ñaanal ñépp, di ñaan Yàlla mu mayaat ñu ñu fekk ko nuñ ko fekkee ren, mu defal ñu yokkute ci Sénégal, waaye defal ñu gëndeeku ak topp ndigal yi, waaye tamit moytandiku tere yi nga xamante ne mu ñu koy tere. Kon yal na Yàlla sàmm Sénégal, sàmm sénégalais yi, te def jubbu ak jàmm ak booloo ci biir réew mi. Asalaamaaleykum.